Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbuleex yu gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabul ji déglu. Taafeer weer, taafeer weer wi feeñ na. Yëgle kaay gi naan maan xëy na démb waxuñu ko, waaye tey ji manes na koo wax laa la wax. Bu nu séentoo démb waa séentu nañ weer wi la, waaye dafa mel ni feeñul ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan maan gon nag korité du tey, déedéet, samedi la. Ubbil yéene kaay bi, weer wu kaamil ci askanu sunu gaal lees nemmeeku 30 fan yu mat sëkk. Yëgle kaay gi naan man moom les nemmeeku ni ki ren jile ci korité gi lee. Wax ji fu mu rotee Seneweb. Yëgle kaay naan man xanaa ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa commission nationale bi. Yëgle kaay gi naan man ñoo leeral yile kàddu te naan daje nañu laa la wax démb. Yëgle kaay gi ne ci alxames gi laa la wax bi timis di dugg di xool li nga xamante ni moom moo di weer wi le bi jant bi soo, waaye yër yër gisuñ. Ci naka noonu yëgle kaay gi nee na waaw, ñu daal di consulter ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seen ay représentant ci mboolem seen gox yi fasantikoo ci réew askanu sunu gaal, waaye kàddu gi genn lay doon, gisuñu weer wi feeñul. Yëgle kaay gi de kon tey ji dañuy woor waa suba ak jàmm ak salaam ci samedi bi lee. Yëgle kaay gi naan man mooy korité, te kat li ci am solo mooy mboolem seen kër kilifay diine yi ci askanu sunu gaal dañoo ànd marché booloo ci mbir mi le. Waa ñoom ñëpp laa la wax tënku ci genn kàddu te naan samedi korité. Yëgle kaay gi naan man doxantul ba fa Touba, Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, xalif général yoonu murit, bu nu ko ñaanele mu yàgg fi lool te wér. Waa digal la mu joxe mooy samedi ci jëmi boppam mooy korité gi lee. Suba, waaw, suba la de, suba la de. Imam Serigne Abdou Diop moo yóbbu information bi ca presse locale ba daal di ko faa wone te naan weer wi feeñul fii fi Touba. Serigne bi ne nañu woor ci àjjuma ji, xëy samedi amal sunu ak korité. Yëgle kaay gi naan man bala ngaa génn ca Touba waxal la nga xamante ni moom la ñuy toll ni tembe, ñoom murid yi ànd marché booloo di ko waajal. Yëgle kaay gi naan man murid yëpp kay ak judul murid sax kay yow jullit yi waa li nga xamante ni mooy seen yitte mooy taxaw temm ci liggéeyu jumaa ji le. Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir teg na xeer wu njëkk wa doj wa. Yëgle kaay gi de amal na ko démb ci alxames bi ci jëm boppam la pose première pierre bi am. Yëgle kaay gi naan man ngir jekk-jekkalaat gën a taaral, waaw maa la ko wax, dolli ci liggéeyub jumaa ji le. May ñaan ñëpp wax artu ci yàmbaa gi ci réew mi. Yëgle kaay gi naan man moom kay kenn xamul lees ko mën a dippee, gone yi mel ni lu ma la mënta wax ci yàmbaa gi le. Ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar am na kun fa jàpp ak 11 kilogrammes de chanvre indien, yàmbaa simokaali bux yow defeere nan ko. Yëgle kaay gi naan man ci aw moto jakartaam ca leen ko ngoyee. Ah, seetal lii tekat ñaare ñoom ñi nga xamante ne ñooy amal lii, waa ay ngànnaay la ñuy yor, ay jësi mbaa ki paaka, takk der yi wattu leen leen tey ngooy patrouille bu am solo. Yëgle kaay gi ne bi nga xamante ni moom la ñuy amal ñoom takk der yi ci Cees kaay benn dëkk ñaari gaara tax ñuy ngooy jaaykatu yàmba yi mbaa sax ñoo koy jëfandikoo. Mbooleem seen 59 délégué yi nga xamante ne ñoo fekk baax ca Tivaouane Peulh daje nañu xool gis ni li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci Tivaouane Peulh gi le mooy waa wàllum sàcc, wàllum sàkkuteef jigéen, faat bakkan moo fi bari. Nan ci dox wax ci laa la wax, def ci ay tegtal mu jeex. Ay waay, ay waay, ñun ci axiru zaman lañ nekkam, jamono juy tukki lañ nekkam, jikko yi nga xamante ni moom la ñu maam bàyyee loonam mooy bëgg a jeexam lu xewam. Yëgle kaay gi naan man waa ji ci jëm boppam li mu def yéeme na, ab menuisier la ci jëm boppam. Waa ca tribunalu flagrant délit bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar lañ ko doon attee. Waay waay, ca Thiès la dëkk, quartier kër Ablaye Yaqin. Waa ji daal ci kër gi la nekk di déconner ci kanami gan ki nga xamante ni moo di baayam. Waa na muy déconner di déconner, rakk jo jóg taxaw wax ak moom ni ko waccal li ngay def ci kanamu nit ñi, mu nar a giite gaas ak moom ni rénkum dajeek moom. Yaay ja daal di daw dugg ca ni da leen di àtte rek mu yem ca yaayam, yëkkati ka ba ca kaw teg ca suuf sa yaay. Li ñaaw na. Yëgle kaay gi ne yemu ca, jàpp di dóor di dóori kur fañ ba yàq kanam nga. Yëgle kaay gi naan man aw bëñ wadd ca. Waaye lii duñu ci baax. Lu ma la mën a xamal daal mooy 4 ati kaso moom da koy tëdd. Menuisier te nga war a na yem ci ay daaji ba te bàyyi nga bañ ko ba jëmale ci sa yaay. Doxal lii da ñaaw na ba àgg ca lool. Terminus de lay dóor sa yaay moom ba mu nit num ko manee tim ndayam di dóor. Doxal ku ne la ngay liggéey di ca yëngu bëgg nga ñu valoriser ko, demal ca ci ki coor. Yëgle kaay gi ne ña nga xamante ne ñooy liggéey ca mairie ba ci jëm boppam ñoo jóg takk taxaw te daan xam nga ñu lan moo nu jaaxal, lan moo tax maire bi ci jëm boppam nangu la appliquer décret bi nga xamante ne mooy dox, waaye itam di wax ak jëf ci revalorisation des salaires. Ci jooju la jamono Buuba Nduur yëkkati ay kàddoom te naan patt patiral gi ci jëm boppam dama ciy jóg, am na yoo xamante ne dootuma ko nangu, kenn du ko teg ci sama der mbaa mu koy teg ci derub TFM. Déedéet, genn kàddu yi ci jëm boppam laa la wax dootuma nangoote ko ma ko wax ba di ma jiiñ borom ñaari tur yi ci réew askanu sunu gaal du fi amee. Xawma kan la ñuy diffamer muy nangu, waaye man ama cee bokkul. Doxal ca Tiwaawoon. Yëgle kaay gi de gardien bii di ndaw yàq nañu yaram wax. Yëgle kaay gi naan man ay xari laa dum leen doon jël fa moom, waaye nanu ko def yaram wax, nanu ko agressé mitti ñaaw. Ay waay, sàcc jël wërsëgu jàmbur wër ta tax nga di ko ca gaañ. Di kàddal ci koriteeg suba gi lay samedi ak jàmm ak salaam. Yëgle kaay gi naan man marché bi nu mu def lii dee jara laajte. Téer yi moom dëggal nañu takk taxawal te naan la nga xamante ni moom lañ daan gis ci jëmi boppam an ko fee gisul. Ren ji ñaaw yi ci jëmi boppam laa la wax ni mu doon baree ci sunu ay yoxo an ko fee gisul. Sobleeg pomme de terre na yomb, bu yombee neex de, yenn sew sewaan yi wàññeeku, góorgóor yi mën a am accès ngir am lu nu def ci Ci nii mbooleem seen entreprise buñ ci jëlati waa di leen liggéey loolu jëm ci wàllum infrastructure ci réew mi askanu sunu gaal gi lee, moo xam tali bâtiment boo xamante ni laa la wax nguur gee ko moom ci jëmi boppam laa la wax, te yow doxaloo ko ci normal, liggéey yoo ko liggéey bu mucc ayib te jaar yoon, nga def ci wàllum défaillance, des na la topp saytu liggéey ba. Yëgle kaay gi de bu ci dara jaarul yoon lu ne Déthié Fall yëkkati na ay kàddu te naan des na rëkk sa ndigg yow. Adama Fall Adous Fall, yëgle kaay gi de di ab responsable politique APR ci jëm boppam, moom fi mu toll nii tembe yóbbu nañ ko, placé nañ ko sous mandat de dépôt ndax lan? Ñàkk dawal di dawal, ñàkk yoru permis. Bu nu sukkandikoo ci yëgle kaay waa moom ci jëm boppam laa la wax mësta amu permis yow, waaye da doon yor wataam di dawal. Ah, barki démb nag 4 heures du matin bi muy jot ci lañ amal contrôle. Yëgle kaay gi de gis ne meeku ni moom Adama Fall mi la yorul permis, ubbil yéen kaay bi ñu jàpp ko yóbbu ca kaso ba. Waaye ci dëgg-dëgg nag yenn yi dañoo xamul ak tayef laak lu mu mën a doon. Aham déet nees di dawalee te yoroo permis ci réew mi askanu sunu gaal gi le xuma fan, waaye fii an ko fii tere. Gër na mag ngi jox nañ ma dëgg yéey kàddu kan moo ko yëkkati? Ñu ne ma Guy Marius Sagna moom ci jëm boppam ma nga mel ni kuy jubilé te naa li ngeen def nii 12 weer ci ginnaaw ngeen ko war a def. Man ba artu jotee artu naa, ba wax jotee wax naa, ne woon naa leen kii nga xamante ni moom ngeen tekki ndombal tànkam lii waa muy DG de ARP, moom ci jëm boppam dafa amoon ay jafe-jafe ci wàllum trafic de médicament, te ku ni mel profil boobu waruñu koo jiital ci wàllum ARP gi lee. Waaye gër na maa ngi nanguñu woon déglu, te xanaa xamuñu ni rôle député ci jëm boppam mooy alerter. Tey ji am naa dëgg laataa jafe-jafe Softcare bi waxoon naa bu yàgg. Guy Marius Sagna ko xamle, ma ngay jubilé ko fecc tey kontaan. Mooy coupe bi nag loo ci wax? Maa ngi si weq jiital gi ci jëm boppam. Am na kenn koo xamante ni ci joueur Sénégal yi génn na laa la wax ci mbir mi lé, ma nga naan waa coupe bi ci jëm boppam du dem fenn. Kokkana ñu ni ma capitaine Kalidou Koulibaly, ku ko ëpp fulla ci réew mi askanu sunu gaal dama ko gisul. Ma nga naan leen yéen daal lan leen basang te jaay géej, coupe bi ñoo ko moom, du dem. Maa la ko mbii mi sëy latiir bu baaxee rek ma sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caagéen cëf.
Ci ñu jaajëfal leen bu baax a baax itam ci ànd gi ngeen ànd ak ñun mbooleem seen weer bi yëpp di ñu teewlu, waaye itam di ñu bàyyi xel ci revue de presse bi ak mboolem seen émission yi ñu jot a def. Mbokk yi, ci sama kaddu Thiès Info di baal ak lu ñëpp bàyyiwul kenn. Histoire yi nag mbokk yi, comme ni ma la ko waxee, léegoo léeg dañ leen di indil ay histoire yoo xamante ne ay histoire yu doy waar la, yoo xamante ne fii réew mi la xewe. Mbokk yi, tey histoire bi ma leen indil coow la loo xamante ni ku am jabar moo ko coow ak koo xamante ni benn waay la bu am 20 at. Ki am jabar nag jotuñu, ki am jëkkër di moins, ki am jëkkër moo ko coow ak benn waay boo xamante ni am na 20 at. Ki am jëkkër nag mbokk yi jotuñu ñoo wax ay atam, waaye daal mbir mi ma nga xewee ca Ngaay Mexe. Ma dikkal leen ci mbir mi ni mu demee. Benn jeune la boo xamante ni ab berger la, maanaam ab sàmm la bu am 20 at. Moom Juuf la sant. Sàmm bu sant Juuf nag ñaare liñ koy nemmeeku bariwul, waaye kii daal Juuf la sant. Moom la ñu yóbbu ca kanamu tribunal des flagrants délits bu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Li ñu leen koy toppee mooy attentat à la pudeur ak sàkku nit ba ci biir këram, maanaam fekk nit ci biir këram di ko sàkku, maanaam ngir tëdde ko. Mbokk yi, mbir yi nii la demee, waaye ma nga xewee ca commune bu Ngaye Mékhé. Bu nu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ni moom moo dem boole ji, moom ci jëm boppam nee na moom sax Sow la sant. Nee na ci jamono ji nga xamante ni boroom këram nekkul ca néeg ba, maanaam boroom këram absenté na, nekkul ca néeg ba, ci la waa ji daa di tante dugg di ko jéema dund loo lu bon, maanaam bëgg kaa jéema tëdde. Waaye nit daal jëkkëram nekkul ci kër gi rek danga war a mën a dem tëdde ko. Ay lii duñ ci wax. Léegi nag bi loolu xewee, ndaw si bañ, bañ gi mu bañ nag moo tax yu ay yuuxu am ba coow li mujj ak si fii ca tribunal ba. Mbokk yi, waa ji sant Diouf nangu na ni kat ah dem naa fa de, wax dëgg yàlla du ma ko weddi de, man dem naa ca kër ga, waaye nag kii li mu wax du dëgg du yoon. Ma ne ko yoon de ndax moom la am déet, waaye dëgg de ndax moom laa déet, waaye li yoon moom yow xamoo ko, ndax boo xamoon luy yoon doo nangu ni dem nga ci néeg jabari jàmbur. Waaw, léegi nag nee na la mu wax nag daa wuute ak li ndaw si wax. Nangu na ni dem na fa, waaye dañ kaa invité, maanaam demu fa ci coobareem. Dem ngam fa dem, dañ ko woo téléphone ni ko kar ni ko diw kat ñëwal.
Invité naa la. Te kat xam nga yan heure lañ ko invité? Looloo gën a doy waar, muy 2 heures du matin. Man 2 heures du matin, jabari jàmbur, bu fekkente ne yow yaa invité waa ji, bu dee waa ji li mu wax dëgg la, nan nga mën a nekkee jabari jàmbur 2 heures du matin ngay invité ku dul sa jëkkër sa néeg? Lu fa xew yow? Mu daan nag mu ni moom ci jëm boppam moo ma sax wax ni ma nag sama jëkkër nekku fi. Kon bari na tey ji ay jabari jàmbur yoo xamante ni man étant comme avocat Modou yi, comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk, avocat Modou yi laa. Kon damay taxaw Modou yi ci côté yépp. Bari na suñu ay soxna yoo xamante ni ñun Modou yi, wala sax ñoo xamante ni duñ Moodu sax, waaye ñu ne ci réew mii di dëkk ci réew mi, am feneen fu ñu xëy. Ndax Moodu man jàppewu ma ko ñi tukki kese, waaye Moodu bokk na ci ñi nga xam dañoo jóge seen village dem feneen, dañoo jóge seen dëkk dem feneen di daani doole di liggéey. Kooku daa daani doole, mën nañ koo boole ci Moodu yi. Waaw, donc bari na tey jii ñoo xamante ni duñ fa nekk, mais seen jabar yi ma ngay def loo xamante ni kenn xamul luñ ko mën a dippee rek, di wootante ci gauche, di wootante droite. Loolu ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na. 2 heures du matin ngay woo ku dul sa jëkkër, lu muy jëriñ? Lan lay jëriñ? Ah, ñaaw na. Léegi nag bi mu fa waa ji mooy wax, ma àggale histoire bi. Waa ji mooy wax ni 2 heures du matin moom moo ko wax sax ni ko sama jëkkër nekku fa. Mbokk yi, bi mu déclaré loolu, daal di nier nag li nga xamante ni moom mooy li ñu ko jiiñ, ndax dañ ne ko yow dangaa bëgg na yegg ci kawam. Mu ni nangu naa ni day dem naa kër jàmbur, waaye yegg ci kaw bi force bi moom ngeen ma bëgg a imposer, loolu amul. Kii lépp lu ma ko def wala lu ñu def man ak moom dañu ko waxtaane ba jubóo ci. Yéen xanaa xamoo leen ni man sama ndaw la woon. Ñu ne ko ngani? Mu ni sama dégg ma sama ndaw ku jigéen ku quoi ku góor ki ma wax loolu ni xanaa xamoo leen ni sama ndaw la woon, maanaam man ak moom dañoo nekkoon doon génn, dañu doon bëggante, sama petit ami la. Waaye yow nooy tiimee tribunal ñëpp toog, yow itam ku grand nag, ah, ngay tiim jabari jàmbur naan sama gel la. Même bu doon ni sa gel la sax, xanaa bu coow juddoo nga mën a suturaal sa bopp, suturaal ko. Ak itam sax nag sutura sax fu muy amee ci jabari jàmbur nag, loo cay wuti? Ñàkk fayda, ah, ak ñàkk xam sa bopp ak bon, xeeb sa alal, bëgg a sàkk ci alali jàmbur. Alali jàmbur tamit xamut la mu am. Doon jigéen yor jëkkër ba pare, xamoo ni yow da nga am valeur. Ah, da nga war a sàmm sa bopp, da ngay jaamu Yàlla. Sëy bi sëyoo ko pour dama am jëkkër rek. Xam nga la plupart des femmes li seen problème mooy dañuy sëy te xamuñu ni sëy bi ci jëm boppam jaamu Yàlla la. Ñoom dañuy foog ni sëy bi c'est pour juste pour sëy kese la. Waaw, le fait que daal man je suis pas lamb, duma célibataire, donc je suis marié. Non, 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 femme, juum nga, juum nga. Léegi nag waa ji nee na, ndaw si nee na daal di bañ ni non, non, kii li mu wax du dëgg, amul. Nee na moom ci jëm boppam moo dugg ci am néegam te néewu ko fa, dugg fa. Moom ci jëm boppam moo ko moo jekki-jekki ñëw invité wu ma ko. Bu kenn dama kaa invité, loolu amul. Ah, kon nga dégg ni ndaw si jëm boppam mi ngi weddi. Léegi nag nee na tamit bi ma def loolu, li ma sant def ma ko, jaasi la ma génneel. Kii daf maa nara na rey sax. Ndaw say wax ba tey de, mu ni waaye kii daf maa nara na rey bi ma def loo affaire bi ma bañ, jaasi la génne. Ah, léegi nag bi ma yuuxoo, am na kenn koo xamante ni seen dëkkandoo la, dégg bruit bi. Nee na man damaa dégg bruit bi ak yuuxu yi, ma daw ñëw wàllu si. Man nag dama xamul ndax témoin bi dafa teg deal ak victime bi voilà, wala dama xamul ndax ki nga xamante ni moom moo di victime bi li mu wax dëgg la, dañ koo nara na sàkku, muy kërti kërti di kërti kërti di kërti kërti ba témoin bi yëg ko, daw ñëw, waaja daw ñam ay tànkam ak jaaseem. 8 weeri kaso daal moom lu ma la mën a xamal mooy daan nañ ko waaji ci li mu def. Waaw, ndax tentative la, surtout lu yegg ci kawam. Léegi nag feneen fi may waxee mooy faram la du faram, loolu famille bi nañ toog ñu lijjanti ko, féete teg ko féete mu féete boor.
Yow war ngaa rus am jëkkër ñu lay tooñ wala ñu lay tuumaal ci koo xamante ni du sa jëkkër. Néeg ba lu ko fa indi? Lan moo ko xamal ni sa jëkkër nekku fa? Lan moo tax tëjoo buntu ba? Ah, nit jóge këram, góor gaay nag, gaay ma xamal leen, góor nag des fois day toll ci état boo xamante ni du ànd ak sagom, mais amewul noonu fit de. Jóge këram waaxu dugg ci néeg jabari jàmbur. Ay waaye ndaw Samba. Ah, kon nañ ci bàyyi xel. Ku góor ki wax na, ku jigéen ki wax na, indi naa leen ñoom ñaan ñëpp lu ñu wax. Mbir mi ngaay mi xel xewe. Kon nag waa ngaay, xam naa ni tey bu ngeen xëyee, ñii di waajal jëm korite, ñii di waajal soble, ñii di waajal pomme de terre, ñii di waajal, ñii di waajal, yéen moom li ngeen xëyee tey ji nekk na loo xamante ni yéen ñëpp dar seen gémmañ ak naan waa li nu mën a amee ci dëkk bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax mbokk yi ci topp gi ak teewlu gi ngeen ñuy teewlu tarkal la. Di jaajëfal képp ku ñuy bàyyi xel, Serigne Abdou Salam Sarr borom Tegtal ak Jàmmoo, sama waa ji, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, yokk yokk say xéewal, macha Allah. Ni mu ko defee bi ñuy dugg ci koor gi, yëkkati ay teraanga yu ama am solo yu mucc ayib, jox ko jaamu Yàlla yi, ñi ay dëkkandoom, mbokk yi, ñii ay am di jàmmam, ñii di ñi nga xamante ni Yàlla dogal na seen loxo xëy na am na nu mu demee, mu yëkkati ko jox leen ko. Kon Sëñ Abdou Salaam, jàmbaar nga, ñu ngi lay jaajëfal te xam naa ne noonu nga koy defee itam ci li nga xamante ni moo di korite gi tarkal la. Habib Kane aussi ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, yëkkati na dund gu am solo, muy soble, muy pomme de terre, muy ay condiment, jox ko askanu Thiès kaay, jàppale ko sunu yaay, jàppale ko sunu baay yi nga xamante ni xëy na dañ koy bëgg mu leen di jafe ak fii réew mi toll, mu yëkkati ko jox leen ko. Kon Habib Kane, yow it ñu ngi lay jaajëfal, di la gàcce ngàllaama, di la wax ni fii nga teg sa tànk foofu la. Man de bi ma la xamee, bi ma la ràññee ak nége ni am na ñoo ko daan defandool ci dëkk bi, waaye booba ak nége ni yow yaa ko wéy di ko def, ce qui prouve que ni kon li ngay def da nga koy def te Yàlla tax. Li ngay def aussi da nga koy def ci defin boo xamante ni defin bu am solo la, da nga koy def ngir jàppale askan bi. Taalibi Sëñ Babacar Sy bi, waaw góor, ñëpp kontaan nañ, le peuple est content, jërëjëf. Adama Diallo aussi, le maire de la commune de Gossas, maa ngi koy ndokkale di ko wax déwénati, di wax ndokkale ak déwénati ki nga xamante ni moom moo di maître Moussa Kouaté, moom itam maa ngi koy ndokkale, le président du conseil départemental de Gossas. Adama Diallo aussi def na ay condiments yu am solo, joxe na, macha Allah, waa dëkk bi yëpp, Gossas gépp kontaan nañu. Kon nag déwénati, maa ngi koy wax ñëpp, di ñaan Yàlla defal nu koor gi, nangul nu ko, mu nangul nu ko, waaye itam nangul nu suñu jaamu, defal nu tawféex, defal ñu njéggal, lépp luñ ci doon ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi dara teewul, Yàlla nañu ko Yàlla may. Moo am, moo man, mooy jàlla jalaaloo te mooy maye. Nee na sant leen ma, ma dolli leen, ñaan leen ma, ma may leen. Kon sant nañ ko ci dimbali gim nu dimbali, kàttanal ñu ba nu woor weer wi, waaye itam dinu wërsëgal ñuy am lu ñuy ndogoo ak lu nu koritee. Kon Yàlla jërëjëfati. Maa ngi ndokkeel képp ku ñuy bàyyi xel. Sëñ Abdou Salaam, wax naa ko, dama koy waxaat, ndax jàmbaar nga, li ngay jàppale askan bi, loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon nag sëñ Abdou Salaam, maa ngi lay ñaanal kooru jàmm, di ko ñaanal team Tektal ak Jàmmoo bi yëpp, di ko ñaanal soxna Maguette, di ko ñaanal ñëpp, macha Allah, di ko ñaanal waa Pirub Ndëri, di ko ñaanal Jaxate, Mamadou Sarr Jaxate sama waa ji. Ndokkale, maa ngi lay ñaanal kooru jàmm, ndogu kii koriteeg jàmm ak salaam. Maa ngi lay baalu àq te di ko sàkku ci yow, Mbay Sarr, ah, maam Cheikh, Cheikh Fall, ah, ñëpp, sama doomi baay, sama doomi ndey, ñëpp rek ñi may teewlu, maa ngi leen di jaajëfal. Mamour Fall, kenn amul sa fay ci réew askanu sunu gaal, jàmbaar nga, ñu ngi lay bëggee, man ak Ndey Fall, ñu ngi lay bëggee di la jox sa wàcc. Waaye Mamour Fall, di la ñaanal ndokkale yow itam, di la wax ni déwénati si koor gi, yal na Yàlla nangu sa koor, yal na la Yàlla defal jàmm, defal ko bépp jullit. Kon nag waa biir réew, waa bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal, waaye di jaajëfal kilifa kër gi, Omar Sey Latir, borom Thiès Info, moom ni muy jàmbaar lool. Omar Sey, ñu ngi lay ndokkale, di la wax déwénati, baal ñu àq, di la ko sàkku ci yow, ndax wax dëgg Yàlla am taaw nga liggéey bi, tee nga liggéey bi, bëgg nga liggéey bi ba gën koo bëgg sax ñi fi ne, donte ñëpp a ko bëgg tarkal, waaye jàmbaar nga, yaa ngi jàppale Thiès Info, di jàppale say élément. Ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñoom madame bu baax ci ndogu lu am solo yi nga xamante ni ñu, macha Allah, wop pop pop, ah, kontaan nañu ci, Reer bi tarkal la, kontaan nañ ci, bég nañ ci bu baax.
Baax a baax a baax, waaw, tarkal la, bég ci soppee Fall Damel, waaw, ñépp kontaan naa ci.
Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen wax ni yàlla na ni yàlla defal at mii di ñëw daal moom na neex bay kelkeli. Waaw, moom daal na neex rek, na neex. Man du ma fi nekk naan bu naree naqa rek, na neex rek. Yàllaa ko moom, moo ko man, moo ko am, dañ ko koy ñaanal mu defal na ko. Kon déwénati à tous et à tous, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Général doomu yaay Yaasin, yow it jàmbaar nga, ngaa ngi def liggéey bu mucc ayib, maa ngi lay jaajëfal. Yow laa feggool ci xarale gi, jërë ngeen jëf.